Damay bañ ñu agressé la boy, moo tax wane wu ma ko, dégg nga, wane wu baaxut. Kon ñu ngi ànd ak seen télévision IM Télé, tarkala nekk di ci sensibilisation gu mag, boole koog di bëggal askan wi. Seck Ndaanaan ngeen di am foofu. Ku fi mën a lépp lépp bu neex mu mayo benn.
Man mën naa lépp.
Ah.
Mën naa lépp.
Mën nga lépp?
Waaw, man mën naa lépp.
Ah.
Waaw. Benn Baay Faal la woon.
Waaw, ba ñëwal, ñëwal kaay. Man damaa bëgg Baye Fall ndax Baye Fall laa. Waaw, Baye Fall sëñ Abdou Karim Mbacke Fall, ah. Tarkalla mu ngi nii. Cheikh Ibrahima ngi nii. Acca nga ne lay may Baye Fall yi. Na rafet nag, bu mu ñaaw de, dégg nga.
Ah, go garaaw.
Ah. Waaw, kon tarkalla macha Allah, mu ngi noonu. Ñu ngi fii tey ci Kër Massar. Entraînement daa baax ndax man ndaysaan mun naa may gaay bi ne leen léeboon ñu ne la pon man leen Seck Ndaanaan la woon, moo demoon Màkka aji bay ñëw ndax entraînement ba tànk yi fees dell. Bi avion bi di daw ba dugg Sénégal, daw ba dugg Dakar, ñëw ba tiim këram fii ci Malika, Seck Ndaanaan daal di ne c'est pas grave, comme yar naa parasol te tànk yi baax na. Ci kaw avion bi la jógee rek daal di wàcc ndax jas daa sori. Kon tarkalla macha Allah. Waaw, ah, mais yow dama yaakaar ne boo ñëwee da ngay xiixat naan ah grand.
Waaw.
Xale yi mbaa ñu ngi lay sant?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a
Ah, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Na koy tey?
Na ngeen def? Alhamdulilah.
Lépp tawfiix.
Sant bu baax a baax.
Waa seen télévision la, IM Télé.
Waaw.
Tarkalla nekk fii ci Kër Massar.
Waaw.
Ah, gis nga ko de, nekk ci sensibiliser rek. Ndax été bi mu ngi waaj a dugg si te xale yi dañuy dem ci géej gi.
Lu baax la.
Ah, te fii ngeen di entraîné nii. Ah, daa mel ni fii ligg na de.
Macha Allah, fii kay ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Bu ñu amee bassin bi ba léegi, fii la ñuy préféré di def entraînement. Depuis mois de Ramadan bi ba léegi man yàgg naa fi ñëw. Temps yi la xale yi ñëw fekk sama fii tàngal yaram bi à chaque fois, parce que ñun lii la ñu préféré. Dem si géej gi, xam nga, di dàkkante ak policiers yi, c'est pas du tout normal. Parce que policiers yi li ñuy def dañuy aar.
Dañuy aar.
Ñun tam dañoo war a jàppale suñu bopp quoi.
Leer na.
Parce que virus bi am na. Te ñun ñoo ko war a xeex mu jóge fii. Luñ ñuñ koy xeexee mooy ñu def lu médecin yi wax. Ñu bañ a def rassemblement bu bëri bi. Kon vraiment fii moom ñu ngi sant bu baax a baax fii. Mun ngaa def lépp li ngay def ci géej bi rek.
Waaw.
Mun nga ko def fii nii. Parce que am na lépp te c'est bien aéré, macha Allah.
Ah, kontaan na ci yow. Tur bi nan la?
Waan man Ablaye Soumaré laa tudd.
Ablaye Soumaré.
Dëkk ci Kër Massar fii, unité 2 fii.
Ah, tarkalla. Mais yow mbaa bokkoo ci numéro 11 yi nga xam ne danoo soxor numéro 11? Dégg naa, jëlama côté bi, dégg naa yii ñaasi ñaasi.
Non, lii Xam nga li dafa yàgg si ñun.
ñaasi. Waaw.
Waaw, lii nag suñu aada la, suñu cosaan la quoi. Ñun ay tukulóor lañu, ay xaalpulaar lañu.
Waaw, ndeysaan.
Lii nag da ciy joué lu bëri si ñun.
Xam nga loolu, xam nga lu ma la ciy may.
Waaw.
Alpulaar yi ndeysaan dama leen a bëgg. Ndax seen xol a rafet. Man xam nga kan laay bëggee?
Loolu daa yàgg.
Ndeysaan, sama maam ja Cheikh Omar Foutiyou Tall. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Ndeysaan.
Wax nga kilifa.
Waaw.
Wax nga ku baax.
Ndeysaan.
Ñooñu def nañu lu ñuy def. Maintenant ñun nag ñoo des ñu def lu ñu war ñun tamit. Parce que ñooñu vraiment liggéey nañu Sénégal. Mën naa ne seen ñaan mooy dem ba léegi. Moo tax Sénégal ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Amiin waay, amiin waay. Kon sunu baay ba ca Mbari Galle, Mbari Galle ala Pulaar, ndeysaan, maa ngi koy nuyu ndaxte tarkalla macha Allah, Yàlla ñu bëri xam nañ ne Seck Ndaanaan day yëngu ci wàllu photo yeeg filmé yeeg yooyu. Ndeysaan, lu muy maanaam gàmm ga ca Mbari Galle, man maay ki nga xam ne maa koy fotol album ba, defaral ko mu rafet. Kon tarkalla dafa am benn waay.
Waaw.
Ndeysaan dafa jugee fële Siin. Léegi nag mu ñëw, nee na comme dafa mën a xeex quoi. Xam nga man tarkalla Yàlla def na man maay seen comédien. Ñoom les ñoom waa Seck Ndaanaan, waaw. Ñoom les ñoom sportif yi. Waaw, ndeysaan bi mu ñëwee nag daa damay romb quoi, di def ay, xam nga, waaw, ay gestes yi, xam nga.
Li chinois yi ñoo koy def. Te lii rafet na de ya.
Ak serpent bi, cobra bi.
Ak serpent bi, cobra bi, waaw. Ci
Loqi ko.
Lokki bi, jaajëf.
Mu ne ma Seck, mu ne ko ah, mu ne ma accan kon ceen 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 ko ceen pon ceen. Ma ne ko ah, koy fii Sénégal la, bienvenue pays de la teranga nga ñëw. Mu ne yé accin ko pin con pin la jun jun ko ceen jun cun pi ko. Ma ne ko xam nga sa yi ngay làq nii, man maa la ko gën a dégg, xam naa li ngay wax, dangaa mën a tooñ. Fii fexeel ba fi tooñ kenn. Mu ne ñëkk ceen chinois ci yan cun cooy kenn. Ma ne ko ok, kon chinois yi leer na. Léegi moom moo ñëw fekk, xam nga léeg-léeg ndeysaan sa mbokk yi am na ñoo xam ne ñooy gar matt yi.
Waaw.
Saa waay dafa gor garabu binkante ña yooyu nekk Thiès. Moom la wàccee benn gor ko goro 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 gor daggate ko. Ba waa ji war koo fay. Saa waay ñëw ne ko danga may may fii ak 2 mois Sama xaalis bi ñëw ma fay la. Saa waay mer loolu nag, mer ba funki. Léegi nag bi muy ñibbi këram di dox rek, dajeeg kii bi, waa ji ki doon gor yat matt mi. Daal di koy xool ba mu ne ko rek, mu ne ko nii. Saa yi xool ko rek, mu ne ko nii. Saa yi ne ko yaay, mu ne ko nii. Saa ji nga da koo xoolal, da koo jàpp. Mel ni kuy gor mat. Pa peñ mu naan mën a cen ko mbee jëmbax, mu naan ko pa pa. Saa yi daa jékki di naan ni xoolal, daa jékki-jékki dégg olof ci saa si. Naa wusa zoy, wusa zoy, kaa leen ziba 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 ziba. Dimbali ma la bëgg a wax. Xoolal, mais ji nga bi mu jógee ba ñibbi dëkk ba. Daa egg, gars yi ne ko comment sont les Sénégalais? Mu ne les Sénégalais sont très méchants. Surtout les numéro 11 nag. Nee na surtout les numéro 11.
Surtout les numéro 11. 11 yi la xàmme quoi.
Waaw, waaw, waaw. Kon tarkala noonu la leen xàmmee, ñaari ñaar si mu ne numéro 11.
Kon jaajëf.
Waaw, kon tarkala macha Allah, maa ngi bëggee waat alpulaar yëpp.
Waaw kay, merci.
Di bëggee waat sunu
Ñoo ngi leen di nuyu suñu mbokk Fuutanke yi. Min calmini bandiraɓe fof, min calmini Fuutankoɓe. Min calmini région de Matam fof, département Podor, Saint-Louis. Minen noon commune Matam naaɓe quoi. Min calmini fof, min beltima vraiment. IM Télé ca kaw ca kanam rek.
Ah, merci beaucoup. Merci.
Jaajëf.
Ok, man tey mi salminiima Podor, mi salminiima Matam, mi salminiima Kédougou. Aca mon ami. Ah, waaw, waaw, tum.
Tardel sa dara bougé wul ndax lépp nga statut. Lu la metteeg lu la neex nga dugal statut. Solo ak summi mel ni yow benn souci. Soo xuloog sa copain ñëpp xam ko ci sa statut. Kenn faale wala boo jógal yaa ko tooñ. Yow sonal nga ñëpp ma yërëm samay noon. Mbëggeelu film ngeen di dund fale tu leen mars gel buy wiri wiri du mas jóg ci mbetteel. Juba di weesu def statut naan la femme du boss kenn du leen di toppal. Yéen ku leen doon
Kii mooy troisième gaynde. Ma ngay zimbe. Oui. Ah, man de moytu ma rek. Tam kii moo la mën. Mais jaama samay jox. Non, tam kii da ngay jox Camon 15. Tam kii joxal ma ko Tecno Camon 15. Gars yi de. Laxaat, laxaat kii bëgg naa nga boole ko ak waa marketing. Laxaat kii bëgg naa nga boole ko ak waa marketing Tecno. Non, da lay boole ak waa marketing parce que ñi ngi wàcc ay affaire yu gën.
Nit netetu danga koy wax. Xooñ ak xooñ mën nga ko wax. Kon war ngaa mën a wax sa numéro ci wolof. 3 7 ak 2 ak 1 ak 2 ak dara ak 1 ak dara. Rayal naa la teeñ. Yow jaratul ngay diwoo ay baygo ak yooyu noonu ngir say teeñ dee. Man maa la rayal teeñ, barki Seex. Waaw, kon numéro baa ngi noonu. Numéro Seck Ndaanaan.
Mari, may ko benn cadeau waay.
Drapeau Sénégal. Ah, ma bi wen.
Mari, may na la cadeau. Jëlal cadeau bi dina may.
Oh, Seck Ndaanaan la. Maa ngi miir de. Xam booy waaj a xam da ngay miir wala nu muy demee noonu? Bi ngeen bëgg. Ndeysaan, noo tudd? Mari. Oh, Mariama. Mariama. Ah, yéen tere waaw. Waxal ak saa yi. Na nga jëlaale numéro. Ah? Waaw, mais envoyé ma vocal, s'il te plaît. Waaw. Envoyé. Yaa wax lii Mathieu. Ay Mathieu. Wuy ma, Mathieu boo deful loolu. Wuy ma, Mathieu boo deful lii di nga ko rëccu. Billaay wallaay. Mathieu, ay waay Mathieu. Waaw, waaw. Mathieu boo deful lii di nga ko rëccu. Waaw, waaw. Ay, waaw. Boo dee Amina, am nga ko, Baba Amina Diop. Waaw, da ngay waaj a waaj. Da ngay waaj a kii. Wàcc baaxul de. Xam nga lu tax wàcc baaxul? Nguur bëggul wàcc. Sénégal léegi ku dee dañ naan diw de moo wàcc. Mbër moo daanu moo wàcc.
Dégg nga, nee liggéey bi daa jeex, may waaj a ñibbi. Ah, kontaan nañ ci yow, merci beaucoup, kontaan naa ci man.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
IM Télé.
Ok, et ça c'est Technomobile Sénégal.
Technomobile Sénégal. Merci beaucoup.
Et ci biir Kër Massar. Ñu nekk nag en promo.
Lu la mettee, lu la neex nga dugal statut. Solo summi mel ni yow benn souci. Soo xuloog sa copain, ñëpp xam ko ci sa statut. Kenn faale wala ko joteel, yaa ko tooñ. Yow sonal nga ñoog ma yërëm samay noon. Mbëggeelu film ngeen di dundu, faale tu leen mars. Gel buy wiri wiri du mas jóg ci mbetteel. Juboo di weesu def statut naan la femme di boss, kenn moo leen ñu teg xel.
Mais fii ku fi dugg da ngay am forme de. Ah, fii ku fi dugg da ngay am forme de.
Yéen ku leen
Li ma gis nii wala boog tur bi nan la?
Coach Bathie.
Coach Bathie. Ah, yow yaa jàpp gars yi di leen bàcc.
Waaw, ñoo ciy taxale rek di jàppale gars yi pour ñu am forme yu baax.
Ah.
Waaw, jàppale gars yi pour ñu am forme yu baax quoi.
Mais allez bàcc, allez bàcc, xam naa ci leen de. Sunu genre gi ku ñu. Ok.
Sa waay.
Waaw. Aca waaw, mi neen nga may ko.
Na gaaw waay, lu mu gën a gaaw.
May ko pivoté rek. Waane nga trop may.
Dimbale ma rek, lu mu gën a gaaw gën a baax, dañoo nekk ci liggéey quoi. Waaw, aca aca.
Bàcc mi ni mu waane.
Waaw, aca, lu mu gaaw gën a baax.
Allez bàcc, xam nga lu ma neex ci yow bàcc?
Waaw.
Damaa waane te yow da ngaa waane.
Mbaadu.
Nit bu bëggee forox ci li muy def fa mu waane.
Waaw, nu ñuy def, nu ñuy def?
Bàcc, dama bàcc tuuti ci bagage bi fii.
Waaw, yow la bëgg a def musculation wala fitness?
Ma xool poli bi, ma xool poli bi.
Poli bi.
Waaw.
Poli, xam nga lu muy liggéey?
Ah, lu muy liggéey?
Loo bëgg a liggéey?
Dama dégg poli daal, dama ko kii rek, mais daal dama neex quoi.
Waaw, bëri na ñuy wax poli te xamuñu lu poli liggéey.
Laaf yi lay liggéey wala?
Voilà, particulièrement Voilà.
laaf yi, waaw. Ah, tarkalla, trouvé naa ko de.
Waaw.
Télévision la, IM Télé.
IM Télé.
Waaw.
Waaw, IM Télé ca kaw ca kanam.
Comme maanaam yéen lii mooy seen job quoi, da ngay job.
Waaw, fi lañ nekk, waaw, fi lañ nekk.
Waxat sama job ak Seck Ndanane.
Waaw, sama job ak Seck Ndanane.
Y a pas de sous-métier.
Y a pas de sous-métier.
Très bien, kay kañ ko doxal ñu. Ana poli bi? Gaynde gaa ngi nii de. Jëlal ma gaynde gi, jël ko, gaynde la de. La kayama wala boog ku ko topp da lay rey. Barke Seex, ku ko topp da lay, ku ko topp da la. Nuyu nañ leen de gars yi, na ngeen def? Waa Seck Ndanane ngeen di am foofu. Ñëw fii ci Kër Massar, salle musculation bi. Ah, wala boog poli bi, ah, ñaata kilo nga may may man, ñaata kilo?
Non, yow grave, mun naa defal charge bu léger rek.
Charge bu diis laa bëgg, bëgguma charge ba yow, man gaynde laa.
Waaw, lii diis na, lii c'est bon. Lii rek laa soxla.
Lii daa tuuti.
Non, baax na, c'est bon.
Déedéet.
Non, baax na, baax na.
Pour volume nii.
Waaw.
Dégg naa da ngay volume booy jël lii.
Absolument.
Man damaa bëgg a wow kongu def ñàpp.
Loolu du problème.
Dama am combat.
Mais xoolal lii ngay def.
Ah. Waaw. Loolu ñaata la, ñaata laa ci am?
Lii nii.
Waaw.
12 séries nga ci am.
12 séries.
12 répétitions quoi, du moins.
Ok.
Voilà, 12 répétitions.
12 répétitions.
Aja.
Ayo, ñu xool.
Voilà, toogal.
Lii ayof na de.
C'est bon. Voilà, tirage bi fii nga koy teg. Carrément da ngay incliné wu tuuti. Voilà, c'est bon, demal. Allez, doucement, ndànk, demal, tirel. Une, relâchez, sigil tuuti. Allez, demal. Deux. Allez. Trois, ndànk ndànk rek. Allez. Quatre. Cinq. Six. Sept. Huit. Neuf. 10. 11. Et 12, c'est bon. Voilà.
Waaw, doole ñëwul. Barke Seex bi ku ko ñeme. Une semaine, une semaine. Dangay waaw, dangay doole. Dégg nga waa ji nee na boo
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, Yenn say ma komp lépp noppi bàyyi la si biir. Li may togg su ñoree nga xam ne may bandi piir. Coow ji bul jàppee ma dof bu dee mooy li dalal sa xel ma doon sa ngaaka ba am li ma bëgg. Bu yaboon nañ ma jël. Xam nga ca dafa neex jigéen pexe kon wéroo. Yow bandi nga may jaay dangay jéem ma nango. Gis ma tey ne dang ma nopp ma ree nga foog ne dal nga ci. Fawee ma moo la tax a jóg waaye dootoo ko defati. Ma ay ci góor bu gëmul dara teg si bëgg ma fa wey. Dam lay xool ti la ree naan la baby yaa fi ne. Naan la amoo morom benn nga fi sama gloria. Ma génn joni joni cop sa wari toog di xaar ya. Bañal loolu, bañal loolu. May wax ak yow ma ne bañal loolu. Bañal loolu, bañal loolu. Yow nga na xam ne ragaluma loolu. Def si ko, ah def si ko, ah def si ko, ay def si ko, ah def si ko. Fi loo fi indi nga fi fekk bul ma woo si aaru bandi man góor laa te aw ma lu may pet. Wàcceel sa bopp dalal bul jaay sa taar ngi alal amoo lu dul sa bopp lii dalay tardeel. Sa dara bougé wul ndax lépp nga statut. Lu la metteeg lu la neex nga dugal statut. Soloog summi mel ni yow benn souci. Soo xuloog sa copain ñëpp xam ko ci sa statut. Kenn faale wala gonjo del yaa ko tooñ. Yow sonal nga ñoog ma yërëm samay noon. Mbëggeelu film ngeen di dund faale tu leen mers gel buy wiri wiri du mas jóg ci mbetteel. Juba di weesuwul def statut naan la femme di boss kan la munoo leen ñu tey xel. Yéen ku leen raw ndey mu ne ngeen du ne gëmoo leen dara. El reglel. Oh yeah, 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 oh yeah. Yenn say ma komp lépp noppi bàyyi la si biir. Li may togg su ñoree nga xam ne may bandi piir. Coow ji bul jàppee ma dof bu dee mooy li dalal sa xel ma doon sa ngaaka ba am li ma bëgg. Bu yaboon nañ ma jël. Xam nga ca dafa neex jigéen pexe kon wéroo. Yow bandi nga may jaay dangay jéem ma nango. Gis ma tey ne dang ma nopp ma ree nga foog ne dal nga ci. Fawee ma moo la tax a jóg waaye dootoo ko defati. Ma ay ci góor bu gëmul dara teg si bëgg ma fa wey. Dam lay xool ti la ree naan la baby yaa fi ne. Naan la amoo morom benn nga fi sama gloria. Ma génn joni joni cop sa wari toog di xaar ya. Bañal loolu, bañal loolu. May wax ak yow ma ne bañal loolu. Bañal loolu, bañal loolu. Yow nga na xam ne ragaluma loolu. Def si ko, ah def si ko, ah def si ko, ay def si ko, ah def si ko. Fi loo fi indi nga fi fekk bul ma woo si aaru bandi man góor laa te aw ma.
Ba tey ci Kër Massar sànq ci suuf lañ nekkoon tarkalla muy salle de gym bi moo nekk nii ci kaw. Ci suuf fa la biceps yi ne ak poly yi triceps yeeg xam nga appui yeeg avant yeeg ñoom kii xam nga def ci dënn kii dënn bi poids yi ci dënn bi. Ah tarkalla lu loolu tudd voilà yëkkati poids ci suuf la biceps ak yëpp ci suuf la. Waaye fii bi mooy pour gym. Teel ma tuuti ma gym gaa yi xool, teel ma tuuti gaa yi gym ma xool.
Trop macha Allah, am na wér gu yaram. Santé. Suñu borom moo yor jàmm ñëpp.
Dëgg la.
Ñaan Yàlla nag, lépp lu fi waay def rek. Ci nga bëgg ko rek, boo ñëwee rek, incha Allah dina faj.
Est-ce que
Te maanaam yow boo ñëwee dañ lay defal.
Ah.
Ci barke Sëñ Saliou.
Est-ce que Borom jàmm ngi woon, waaw.
Pikir baa ngi fi. Boo fi ñëwee dañ la koy defal.
Waa ko su tur nan?
Abdou Khadir Gassama.
Abdou Khadir Gassama, ñu lay xoolee Abdou Khadir Jeylaani ak suñu Abdou Khadir ba ca Touba Mbacké.
Gis nga.
Li ngay def nii di tàggat yaram bi, sa turandoo yi moom lañ doon def di tàggat ruux yi. Kon hasard amul. Yow ci tàggat lañ la bind.
Waaw, jeex na.
Waaw, kon dañ lay kontaane waat. Seck Ndanane la drapeau Sénégal.
Dafa rafet.
Ànd ak télévision IM Télé. Nekk fii ci Kër Massar.
Ñoom bëgg ci ñoom.
Ci lii rek la ñuy dox.
Dëgg la.
Bégal askan wi, dindi stress yi. Wane li doomu Sénégal yi di liggéey. Parce que xam nga laa bëgg nga waxal sama job.
Sama job.
Y a pas de sous-métier.
Y a pas de sous-métier.
Ak Seck Ndanane.
Seck Ndanane.
Drapeau Sénégal.
Drapeau Sénégal.
Béggee. Waaw, kon tey ñu ngi gërëmaat Sénégal yëpp, di la wax ne émission bi fii lañ koy yemale ba beneen épisode incha Allah. Tey ñu ngi woon ci Kër Massar, ni ngeen ko gisee, dugg ci salle de gym bi, jaar feneen, dindi stress jaam yi, di leen ñaanal. Man Seck Ndanane tey sàkku ñaan ci yéen, tey ñaan Sénégal ak àdduna ñëpp am jàmm. Kon affaire bi nii rek lay demee. Ku ci am say mbir ak lu mu mënti doon, nga bëggoo publicité, ñu def déplacement, woo ñu ci 267 20 lan 20 15. Ah waaw, mu ngi noonu, 267 20 15, 267 20 15, muy leer. Ah waaw, ndax man léeg-léeg numéro daf may réer, ma def nii xool, damaa am ak may su ma nee nii xool fii numéro bi dafay affiché, te damaa dem bay wax numéro bi mu réer, may xool nag ci trottoir bi nga xam ne gars yi dañ koo bale ba mu set wecc. Waaye trottoir nii la war a mel, set na, nañuy sensibiliser. Ci trottoir bi laa xool gis 267 20 15, ngeen woo ko IMT la, ñu ñëw ànd ak Seck Ndanane le polyvalent. Loo ko woo mu wuy la. Man maa mun baay, maa la mën yow, baay baay maa la mën, aba maa la mën yow. Ay midi pile lu ma saf maram yow, ay yéen de damay dal seen.